Almaqaamatu althaaminatu wal arbaun alxaraamiya. Maqaama bi mooy 48. Nim ko indee nag wuute na ak yeneen maqaama ya. Wax nañ ne sax bii la njëkk a defar, mooy bim njëkk a defar bi muy tartiib nag placé ko fii, waaye mooy maqaama bim njëkk a sos. Mu ne rawaa soloona Alxaaris bnu Hammaam an Abi Zaydin Assaruji. Alxaaris bnu Hammaam mooy net li jëlee ca Abu Zayd Assaruji. Qaal, nee na maa ziltu, mësuma dañ, mud raxaltu, diirub laxasal naa, an si sama gëlem gu dëgër. Al ansu mooy annaaqatul qawiya, mooy gëlem gu dëgër. Wartaxaltu, ma laxas, an irsi, walis sama soxna, wa xarsi, ak sama njëmbat. Ma ba may laxas bàyyee ko sama waa kër, bàyyi sama soxna. Nee na diiru booba, diiru may laxasal sama gëlem gu dëgër gi di ko war di dem di bàyyi sama waa kër. Wartaxaltu, ma laxas, an irsi, walis sama soxna, wa xarsi, ak sama jëmbat, garab gu ñuy jëmbat, waaye nag kinaaya la fii, ay doomam la ci jublu. Dañu ma axinnu di sopp ilaa iyaanil Basra, jëm ca jàkkaarloo ak Basra. Aayantu ashay'a, jàkkaarloo naa ak mbir mi, mooy raaytuhu bi ayni, gis naa ko ak sama bët. Kon iyaanul Basra mooy mushahadatuha bil ayn. Musuma dañ daal bi ma commencé tukki, musuma dañ bëgg a dem Basra. Xaniinal mazlum, kem sopp ku ñu tooñ, ila nusra, jëm ci ndimbal. Ku ñu tooñ néewal ko doole, na muy soppee, na muy aajo woon ndimbal, noonu laa soppee woon dem Basra. Lu tax? Lima, ngir la nga xam ne ajmaa, dëppoo na, dajoo na, alayhi, ci moom, arbaabu diraaya, boroomi xam, wa asxaabu riwaaya, ak boroomi nettali, min xasaisi maalimiha, ci jagley ay mandargaam. Ñi xam ak ñi nettali ñëpp dëppoo nañ ci ne Basra daal dafa am ay xasaais, ay jagle. Wa ulamaiha, ak boroom xam-xamam, wa maasiri mashahidiha, ak ngëneeli ay teewukaayam, ngëneel ya fa nekk, wa shuhadaiha, ak way shahidam, ay shuhadaa yu bari ñu sul leen fa. Moo tax wa asalullaha, dama daan ñaan Yàlla, an yuuti ani, mu dëggaloo ma, saraaha, suufus albasra. Dama doon ñaan Yàlla dem fa ba sama tànk dëgg ci suufam sa. Li afuusa, ngir naa tuufu, bi maraaha, ci gisam, bi mar aha mahmuus, mu woyefal ko ngir daruratu saj. Wa an yumtiyani, ak mu waral ma. Wa asalullaha an yumtiyani, dama doon ñaan Yàlla mu waral ma, xaraaha, xaraaha, ginnaawam, ma war ca kaw ginnaawu Basra. Li aftariya, ngir naa xeeñtu, quraaha, ay dëkkam. Quraa mooy jamu qarya. Falamma axalla niiha, bim ma ko wàccee, alxaddu, cër bi, bi ma amee sansu dem fa ba wàcc dëkk ba, wa saraxa, boy lii ñeel ma, fiyaa, ca Basra, allaxdu, gendeeko bi, sama bët tàllalu di xool. Ra'aytu biha ma yamla'u al-ayna qurratan wa yusli an al awtaani kulla garibi. Nena ra'aytu biha, gis naa fa, maa loo xam ne yamla'u, day fees, al ayna, bët, qurratan, ak sedd. Gis naa fa lu sedd xol. Wa yusli, day miisluloo, kulla garib, bépp aji doxandeem, anil awtaani, wala si réew ya. Nga xam ne garib sax bu fa demee ba gis ko day fàtte ay réewam. Moo tax fa xallastu, ma mërmëral wala ma cuuyal. Al xalas mooy zulmatu axiri layl. Jàng baat bi ca risaala bi qadri taalis. Waaw, nga xam ne guddi gaa ngay dem, subaa ngi ñëw, mujjug lëndëmu guddi ga moom la ñu tuddee xalas. At taalis Mooy ma jóg ca waxtu woowa. Fa xallastu ma mër-mëral fi baadil ayaam ci lenn ca fan ya, xiina nasala waxtu wa rocci ko xidaabu zalaam riixu lëndëm, wa hatafa woote Abul Mundir. Abul Mundir mooy kun yaab ginaar gu góor a diig bi nuwaami ca way nelaw ya, nga xam ne ginaar gaa ñu sappur way nelaw yi yeewu. An nuwaam jamu la ci an naayib. Li atuwa ngir naa jéegu fii xitatiha ci ay palaam, ci ay barabam. Wa aqdiya naa faj alwatra xaajo min tawassutiha ci ak diggoom, ma dem diggu dëkk ba faj sama xaajo. Fa abdaani yeggale ma al ixtiraaqu fëllëga fii masalikiha ci ay soobu waayam. Al ixtiraaq mooy dugg ga may dugg ci biir dëkk ba di fëll ci mbedd mu ne ma génn, yeggale na ma. Wal insiraat ak rocce ko fii sikakiha ci ay yoonam, as sikakul xadidiya wala as sikkatul xadidiya boo ko mufradalee mooy yoon wi nga xam ne ci la saxaar gi di daw. Lim ci jublu fii nag mooy mbedd yi rek, waaye sikka xadidiya mooy raay bi. Yeggale na ma ilaa maxallatin ci barab boo xam ne mawsuumatin bu ñu màndargal la bil ixtiraam ci wormaal, mansuubatin bu ñu askane ilaa bani xaraam, ñu ne barab la boo xam ne waa banu xaraam ñoo ko moom. Daati masajida muy boroom ay jàkk mashhuuda yu ñu teewe, wa xiyaadin ak i mbalka ay bassin mawruda yu ñuy root, wa mabaanin ak i tabax wasiqa yu dëgër, wa maxaanin ak ay wàccuwaay ay kër aniqatin yu yéeme. Maxaanin jamu la ci maxnan, al maxna yaani al manzil. Wa qasaisa di borom ay jagle, di borom ay jagle asira yu bari ay ngëneel, wa mazaya tey borom ay ngëneel kasira yu bari. Mu indiwaat beneen bayit, biha ma chita min diinin wa dunya wa jiraanin tanaafaw fil maani. Waaw, ay bayit la indi fii muy biha nekk na ca barab booba, quartier booba, ma chita lu la neex loo bëgg rek, min diinin mbirum diine, wa dunyan ak mbirum àdduna, wa jiraanin ak ay dëkkandoo yoo xam ne tanaafaw dàqu wante nañ fil maani ci ay maana, ñii diine leen yitteel ñii àdduna. Fa mashxuufun, kon tanaafaw fil maani ijmaal na muy tafsil ne fa mashxuufun am na ku ñu soppuloo fitnaal ko bi ayatil masaani ci aayaay suratul fatiha, asabul masaani mooy al fatiha. Wa maftunun am na keneen ku ñu fitnaal bi rannaatil masaani ci kadduy kooraay, kadduy misig, jumtukaay yi ñuy misigee. Jumtukaay yi ñuy misigee, xeeti xalamukaay yi dafa am ñu tuddee ay masaani, am ñu tuddee ay masalis. Kenn kenn nañ ko defaree rek ay ñett ñett wala ay ñaar ñaar. Wa muttaliun am na aji buur jóg bi talxiisil maani ci talxiis segg gàttal maanaaya. Talxiis am mbind mooy benn nas boo xam ne bu gudd la ñu la talxiis ko, nga tënk ko waxaat ko ci yeneen baat yu gën a gàtt, dañ ko def sax ab téere talxiis ko. Wa muttaliun am na aji yër ila taxliisi aani jëm ci musal kuñ jàpp. Am na koo xam ne moom yitteem yëpp mooy kuñ jàpp di ko laaj ak njot mu dem fay pour ñu bàyyi ko, loola fala ak mbaaxam jëm. Fakkul asir. Wa kam min qaari'in bëri na aji jàng fiiha wa qaarin ak aji berndeel. Adarra lor nañ ñoom ñaar bil jufuuni ca mbari bët ya wa bil jifaani ak bagaan ya. Aji jàng ja mooy lor mbari bëtam ndax talutu nelaw day jàng. Aji berndeel ja nag mooy lor al jifaan muy bagaan ya, bool yu mag ya ñuy defal ñam, ñuy def ay ñam pour gan ña. Wa kam min maalamin bëri na màndarga lil ilmi ñeel xam-xam fiiha. Wa naadin bëri na penc li na daa ñeel tab xulwil majaani bu neex wittu teef, bu neex lañ fay wittee. Wa maanan ak kër goo xam ne laa tasaal du dañ tuxannu di waye fii ci moom axaaridul xawaani wal axaani. Wàccuwaay kër goo xam ne laa tasaal du dañ tuxannu dee fi way fiihi ca moom. Alxunna mooy kàddu gi génn ci paxu bakkan, Ah, axan ba tey dañ ko misaal lu mel ni gàncax wala garab, mooy lu naat lu saq. Tuxanu defi way fii ci moom axaariidul xawaani, mooy wayu jongama ya. Alxawaani mooy jamu alxaaniya, jigéen joo xam ne doyloo na ab taaram walis muy takkaayu jongama. Wal axaani ak waya, axaani mooy jamu uxniya, uxniya mooy aw way, moom lañ jamu axaani, xawaani di jamu xaaniya. Mu ne fasil jokkal in chita bu la neexee fiiha man yusalli, am na koo xam day julli. Wa imma chita bu la soobee it faddu na jegal mina dinaani ca daam saan ya, biteelu sàngara yu mag ya. Bu la neexee jullikat yaa ngi fa, bu la neexee naan kat sàngara ya. Wa duunaka jàppal soxbatal akyaasi àndaaleeg way ñaw ña fiiha awil kaasaati wala nga àndaaleeg kaas ya, muntaliqal inaan di aji boy ab gog ku ñu bàyyi ak buumam fu ko neex dem. Qaal nee na fa baynama ana diggante bi nga xamee ne man anfudu maa ngi fëgg turuqaha ay yoonam, maa ngi topp ay yoonam di ko xeeñtu mel ni kuy seet dara. Anfudu turuqaha yaani atatabauha, maa ngi topp yoon ya fi'lan nafida. Nga ne ko luy an nafida? Mu ne wa hum alladina yanfuduuna at-turuq ay yaxfaduunaha min al-lusuus, mais wattu yoon yi min al-lusuus, al-lusuus jamu les ci lan sàcc yi addu kalpe yi. Wa astashifu may séentoo raw naqaha taaram, di xool taaru dëkk bi is ci mbetteel. Waaw, borom téere bi nag nee nañ gis nañ ci mbindam loxoom fam njëkkoon a bind. Xam nga kuy taalif moom da ngay bind lii suba wala ginnaaw suba wala déwén, mën nga koo soppi defaat la neen, gannaaw gi da ko soppi bi waxee ko nii. Waaye lam njëkkoon a bind ci mbindam loxoom gis nañ bi mu tolloo fii nii la ko waxee woon. Dafa waxoon ne fa baynama ana mustannin fi turuqiha wa muftannun bi rawnaqiha wa mu'jabun bi taqwimi qibaliha wa mutaajibun li takaasuri masajidiha wa taqaabuliha. Fa baynama ana mustannun aji dawla fi turuqiha ci ay yoonam. Al istinaan mooy aljar yu daw. Wa muftannun ku ñu fitnaal laa bi rawnaqiha ci taaram ba. Wa mu'jabun di ku yéemu bi taqwimi qibaliha ci jubante xiblaam ya nañ jubee. Wa mutaajibun, mujab mooy ku ñu yéemuloo, ana mujabun bi kaza nangam, loolu neex na ma daal. Ujibtu bi kaza wala ajabani kaza wala ana mujabun bi kaza mooy loolu daf maa neex. Wa mutaajibun ku yéemu laa jaaxle li takaasuri masajidiha ngir bëri ay jàkkam, wa taqaabuliha ak seenu jàkkaarloo. Jàkk yi dañoo bëri te jàkkaarloo, noonu la ko waxoon. Ifti mbetteel lamaxtu laa gendee ko ànda duluki baraax fa jege soowu jant bi. Ànda duluki baraax, buñ na dalakat shamsu mooy jant baa ngi waaj a soo. Baraax nag moom mooy turu jant bi, alam la ci. Naka noonu al yoox, al yoox mooy dañ koy firee soowu jant, mooy jant bi yaxte muy bëgg a soo. Lamaxtu gendeeku naa ànda duluki baraax fa jege soowu jant, wa idal rawaax ak dikku ngoon laa gendeeku masjidan jàkk mushtahiran ju siiw bi taraif yi ci ay kéemtaanam. Torfa mooy lu yéeme te xoromu, moom lay jamu taraif. Musdahiran jàkk ju taaru ju leer bi tawaif yi ci ay mbooloom ay kuréelam. At taifatu moom lañ jamu at tawaif kuréel. Wa qad ajra mbir moom dawal na ahluhu waa jàkk ja zikra xurufil badal, tudd xuruful badal. Wajaraw ñu daw, jara daw na, ajra dawal na, wajaraw ñu daw fii xalbatil jadal ci kuuru daggi sante. Fa ujtu ma jàdd naxwahum ca seen wàlla li astamtira ngir naa sàkkoo tawlu naw ahum seenug may. An naw u mooy bidiw bi, bidiw boo xam ne arab yi bu ñu ko gisaan dañuy jàpp ne taw a ngi bëgg a ñëw. Waaw, maanaam bidiw boo xam ne daal ca jant ngay waaju sox boole mu xiin di taw, loolu ñu tuddee an naw.
Bidiwu taw. Li astamtira naw ahum laa li aqtabisa, maanaam ba may dem ci ñoom damaa bëgg ñu may ma dara, seen alal laa soxla, waaye laa li aqtabisa du ngir naa jumloo naxwoom seen xam-xamu naxwu ba yitteelul ma. Falam yakun nekkul illa ka xabsatil ajlaan, lu dul lu mel ni xabsa mooy tibbu safara, xabasum min annaar, xabas xabsatul ajlaan, tibbu safara ku yàkkamti. Xatta irtafaat ba yëkkati ko alaswaatu kaddu ya bil azan ci noddu, bil azan ci noddu. Summa radifa topp topp na at ta'zinu noddu ga, azana ta'zin mooy maf'ul mutlaqam, lu ca topp summa radifa ta'zina, faa'il bi daa mujj mooy burusul imam, feeñuk ilimaan ba wala génnuk imam ba. Ba imam génnee nag fa umidat ñu dugal ci mbar, yaani udxila fil ximdi, al ximd mooy mbaru jaasi ji. Zubal kalaam ñaw ka yaa wax jala, azzuba mooy jamu azzubatu, azzuba mooy xaddu sayf, ñaw ka jaasi moom la ñuy wax azzubatu, azzuba di jamu bi. Wa xullat fecceef alxuba lëkkaay ya, ñu soppi toogin yépp. Wa xullat fecc nañ alxuba mooy jamu alxubwatu lil qiyaam ngir jóg. Wa shughil naa ñu soxlawoo bil qunuuti ci topp Yàlla gi, wal qaanitiina wal qaanitaat mooy ñi topp Yàlla ñu góor ak ñu jigéen. Al qunuut yaani attaa wala ibadatullah, qaanitaatin taibatin. Qunuut xam nga ko mooy ñaan gi ñuy jàng bu dee ci mazhabu Malik dañ koy jàng ci jullit suba ca rakkab ñaareel ba, gannaaw boo jàngee Faatiha saar njëkk ngay rukkoo. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci ay xadis daana xunuut ci witr. Am na ngir yoo xam ne ba léegi loolu lañu jëfee, daana xunuut ci julli timis, am na ngir yu koy jëfee, waaye daana xunuut ci julli suba. Am na xadis yu wax sax julli yëpp yonent ba ci daan xunuut. Bu dee ci mazhab Maalik nag dañuy xunuut ci julli suba. Am na ñuy wax nag ne bidaa la, ndax yonent bi daawul xunuut ci julli yëpp, da ko daan def ak a bàyyi. Waaye ñàkk dégg rek wala déggin wu fa seet dalika mablaghu min al ilmi, parce que bu fekkee musiba daan dal ci kaw jullit ñi, yonent bi yebal ay qura, ay jàngkat, fekk am ñu tuub, mu boole leen ak ñoom pour buñ demee jàngal leen lislaam. Bañ demee ba ca àll ba ñu war leen rey leen lu mat 70 ak lu tegal. Mu métti yonent bi, nee nañ lu mat weer wala lu ko ëpp, saa buy julli di xunóot di ñaan Yàlla wàccee musiba ci kaw ñu defoon loola. Waaw, wala farat naa bu fekkoon ne musiba dal na ci kaw jullit ñi moo war a tax ñuy xunóot comme ni ko yonent daan defee. Jamono ji moo soppeeku, ñun suñ jamono ji kulla yawmin bët bu set rek musiba ngi dal ci kaw jullit ñi, kon dañoo war a xunóot bët bu set. Rawatina xadis yoo xam ne jëlee nañ ko ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam mësta dañ di xunuut ci julleeg suba ba ba muy dajeek boroomam. Xunuut ñaan gi ñu jàng muy allahumma inna nasta'inuka ba mu jeex, loolu alquran loon, maanaam dafa wàccoon bokk ci alquran, gannaaw gi ñu folli ko. Da nga ko jàng ci usul ne nasxu folli ñeenti xaaj la wala ñett. Am na ci alquran loo xam ne dafa wàcc ba tey ñu ngi koy jàng ci téere bi, waaye folli nañ ko, àtte yam waxoon kenn jëfewu ko, dañ koo nasxu, dafa am naasix ak mansuux. Safaan bi am na ci alquran loo xam ne wàccoon na bokk ci alquran bi ñu folli ko, kenn jàngatu ko, kenn jàngatu ko, nekkutul ci téere bi, waaye nag àtte yam waxoon ba tey dañ koy àtte woo. Lu mel ne wa shayxa wa shayxata ida zanaya farjumuhuma albat nakaala min Allahi wallahu azizul hakim. Loolu moo ñëwoon ci gannaaw wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba, la ci toppoon mooy wa shayxa wa shayxa ak yeneen ak yeneen nga xam ne atte ya ñu ngi koy atte woo ba tey. Loolu la muy tekki mooy njaalokat bu mag góor ak jigéen te mooy ko sangewu rek dañ ko war a rajmu. Am na beneen xeetu nasxu mooy boo xam ne dañ ko folle atte ba atte wuñ ko, baat yi it nasxu nañ ko, jàngatuñ ko. Allahumma inna nasta'inuka ji alquran loon dañ ko nasxu tilaawatan, waaye wér na boo demee ci almudawana, Ibnu Qasim net li jëlee ci imam Malik, Omar Ibnu al-Khattab radiyallahu anhu da ko daan jàng, saxaaba yi lu bëree bëri ci ñoom kasaalika dañ ko daan jàng ci julli suba, moo tax ba léegi dañ koy jàng. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika ila axiriha. Ñaan gu am solo la, baat yu wéetal Yàlla la. Ànd ak nag yow mi xunoot bu la neexee boo amee leneen lu gën a soxla Parce que xunuut ñaan la rek, loolu la lu la gën a teel, bu la neexee ñaan ko jamono ju ne la la gën a soxlaal, bu la neexee ñaan ko. Wa shughilna bil qunuuti an istimdaadil quut, wali sàkkoo tëbbulu ab dundu. Waa ñu soxlaal ñu bi sujuud, sujuud gi yaani asalaat, ñu julli, an istinzaalil juud, wali sàkkoo wàcceelu ak tabe. Julli gi tax na mënatuñoo laaj. Waaye wala ma qudiya, biñ jeexalee alfardu farata ja, wakaada xaw aljamu mbooloo ma yan faddu di tasaaroo, in bara gaar na minal jamaat tukkee ca mbooloo ma kahlun am mbañum rus, li Saalum di wax njigir, ki nga xam ne weesu na nekk wax mbaane te yeggugul ci nekk ab paax, mooy kahlu, al jamu kuhul. Waaw, parce que nit day nekk gannaaw boo xamee ne weesu na radia, nga xam ne weesu na nàmp, fer na, nekk sabi wala tiflu, xale bu ndaw jugee ca nekk ab sabiyu, maanaam jamu sibyaan, da cay jugee nekk shaab, bu dee jigéen shaaba, ashabab wa shabaat. Waaw, bu ca jugee nag ci shabab day àgg ci nekk këhlu, aywa, moom jamu kuxul, jugee fa nekk cheikh, bu dee jigéen cheikhatu, wala boog gannaaw mag lu ci topp mooy nekk ajuz. Waaw, ci cosaan nag arab da daan wax a cheikhu rek muy màggat mu góor, al ajuz di màggat mu jigéen, waaye du tey ñaari baat yëpp dañuy wax a cheikhu taanise ko a cheikhatu, di wax al ajuz taanise ko al ajuzatu, lépp baax na. Kahlun xulwul baraa, ku neex ak raw la woo ñeel na ko maa samte ànd ak mandarga alxasani bu rafet, dalaqatul lasan, ñawoog làmmiñ wu ñaw. Al lasan mooy xeddatu lisaan, ku làmmiñam ñaw, bu waxee rek wax lu jommale. Wa fasaxatul xasan, yor fasaaxa ak alxasanul basri sayidu taabiin. Alxasanul basri xam nañu ne mooy sayidu taabiin, bu dul moom it moom daal min asiyaadi taabiin, ci sangi taabiin yi la bokk. Sa taabiin yi mooy ñi yaroo ci keppaaru saxaaba yi. Doonoon ku dëddu àdduna, ku ragal Yàlla, koo xam ne xakim loon, ay waxam lépp njariñ la, radiyallahu anhu. Wa qaala, mu ne yaa jiirati. Waaw, Xasan mi Basra la dëkk, moo tax ci lañ koy askane alxasanul basri. Wa qaal, mu ne yaa jiirati, yéen samay dëkk, yaa jiirati, yéen samay dëkkandoo. Aljaaru dañ koy jamu aljiraan wala aljiira. Alladina, yéen ñi nga xam ne istafaytuhum, tànn naa leen, ala axsaani shajarati, ci bànqaasi sama garab, maanaam yéen laa tànn teg leen ci kaw sama askan, samay mbokk. Wa ja'altu, ma def xittatahum, seen wàccuwaay, seen kër, daara hijrati, muy kër sama gàddaay, yéen waa Basra nga xam damaa gàddaay ñëw ci yéen. Wattaqastu, ma jàpp leen karish yi ñuy sama njaboot, wa aybati, di sama walis. Al karish mooy al ahlu, ak njaboot. Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na al ansaaru karishi wa aybati, lansaar yi dëkk Madina ñooy sama lépp, ñooy sama njaboot, ñooy sama waa kër, ñooy sama walis. Wa a'dadtuhum, ma préparé leen li mahdar yi ñeel sama teew, wa xaybati, ak sama faddu. Amma taalamuun, xanaa xamu leen anna labuusa sidqi, naka koddaayal dëggu, abhal malabisi, moo gën a taaru ci koddaay alfaaxira ya di way puugarewu. Al libaasul faaxir mooy koddaay lu yéeme, lu taaru ba mel ni day puugarewu, waxin la, maanaam woddoo dëgg daal mooy koddaay li gën a taaru, moo gën a rafet. Wa anna fuduxa dunya, gàccug àdduna, ahwanu, moo gën a doye di min fuduxil axira, gàcceg alaxira. Gàcce àdduna lu mu métti métti moo tane gàcceg alaxira. Wa anna diina, xamu leen ne diina imxaadu nasiha, mooy sellal laabire, mooy nga laabire nit ki ci ak dëgg, laabire goo xam doo ko jay, doo ko wax lu nekkul, da nga koy laabire laabire gu sell. Wal irshaada, jubal, unwaanul aqida, mooy adresse pas-pas a saxiixa bu wér. Ku ab pas-pasam wér, kooku day jubal, day jaarale nit ñi ci yoonu jub. Wa annal mustashaara, naka ku ñuy diisool, ku ñëw di diisoo yow ci mbir di la ca laaj xalaat, mu'taman, ku ñu wóolu la. Wal mustarsida, aji sàkkoo gindeeku, ku ñëw di la sàkku gindeeku, kooku xaminun, aji yeyoo la, bi nusxi, ci laabire. Wa anna axaaka, naka sa mbokk dëgg-dëgg, huwa alladi, mooy ka nga xam ne azalaka, yedd na la, bu yedd jotee dalay yedd.
Kooku mooy sa mbokk. Lalladi du koo xam ne adaraka ngantal na la, koo xam ne loo def lu mu garaaw garaaw mu layal la, nangul la ngant, déedéet. Wa sadiqaka sa xarit man mooy koo xam ne sadaqaka dëggu na la, day jëflanteeg yow ci dëgg, di wax ak yow ci dëgg. Laa du man koo xam ne saddaqaka dëggal na la, koo xam ne loo wax muy la wax nga dëgg. Man saddaqak, loo wax rek muy la dëgg la, donte wax nga safaan sax danaan la wax nga dëgg, kooku du sa xarit. Fa qaala lahu alxaadirun, way teew ne ko: ayyuhal xillu, yow xarit bi, alwaduud bay ab soppa kon, wal xeddunu tey xarit, alxillu bi maana alxeddunu yani alxalil, almawduud kadi kuñ sopp, maa sirru kalaamik, ana lan mooy secret sa wax, almulxas ba di buñ junju, ba di buñ cax, sa wax ju gàtt gi leerut loo bëgg a wax. Wa ma sharxu xitaabik, ana lan mooy sharxu sa discours, almujas ba di buñ gàttal. Wa ma alladi tabxiihi, ana looy sàkku min naa ci ñun, li yun jaza ngir teewaleef ko. Fa walladi ñi ngi gën ci Yàlla mi nga xam ne xabaana moo ñu may bi mahabbatika ci sa sopp la, wa jaalana mu def ñu min safwati ahibatika ci tànnee fi say soppe. Maa naluuka duñ la gàttañ lu nosxan ci laabire, loo bëgg dañ la laabire. Wala naddaxiru duñ denc naddaxan ak may an ko walis la, bu dee alal nga bëgg it duñ denc dara, dañ la may. Fa qaal mu ne leen: juziitum xayra, juziitum Yàlla na fayeef leen xayran yow, wa wuqiitum Yàlla na fegaleef leen dayra lor. Fa innakum naka yéen dey mim man doon ngeen ñoo xam ne laa yashqa du texee di jalisun aji toogaale biim ci ñoom. Waaw, ki ngay toogal di mooy Yàlla, di jëw, di wax lu amul, kooka yaa ngay texee di ca moom. Waaye jotaay bi nga xam ne ak mbaax ak tiyaaba dong nga fay jëlee, ka ngay toogal ko mel noona mooy koo xam ne laa yashqa bihi jalis. Yéen nag noonu ngeen mel. Wala yasduru du gongee ko anum jugee ci ñoom talbiisun ak lëntal. Wala yuqayyabu defut sooyloo fiihim ci ñoom mazmunun lu ñu njort. Wala yutwa defut leem duunahum walis leen maknuunun lu ñu nëbbu. Wasa abussukum xalsat naa leen a yullil maa li nga xam ne danaa leen yullil maa li nga xam ne xaaka toq na fii sadri sama dënn te xol la ci jublu. Wa astaftikum danaa leen sàkkoo ubbi, maa ngi sàkku ngeen ubbee ma fii maa ci lii nga xam ne la noteef na fii sabri sama muñ, li nga xam ne dem naa ba mënutuma koo muñ. I'lamu xam leen anni naka man kuntu nekkoon naa inda suluudi zandi fa giimug doju beey, mooy jamonoy jafe-jafe ak ñàkk nga xam ne boo koccalee sama doj du tàkk. Wa suduudal jaddi wala wa suduudil jaddi ak dëddug cër ba, jamono yi ma cër bi wanee gannaaw laa nekkoon axlas di sellal ma Allahi niyatal xaq di yéene pas-pas ba. Wa aataytuhu ma jox Yàlla safqatal xaq di pas-pasu kóllëre ba. Xalaa an la asba ci dootuma jënd mu daaman ñollu sàngara, dootuma jënd sàngara. Waaw, xam nga sàngara dañ koy tuddee assabiatu, sàngara suñ jënd, luñ jënd. Xalaa an la asba mu daama, mu daamit min asmail xamr, ndax boo ko saxee day, maanaam boo ko naanee day sax ci yow lu yàgg, di la miirloog di yóbbu sam xel. Wala uaqira dootuma taqoog nadaama way naanaale ay xarit yu may bokkal di naan, mooy jamu nadim. Wala axtasiya dootuma goox qaxwa, café wala sàngara. Waaw, qaxwa ba tey min asmail xamr, fii sàngara lay firi. Wala aktasiya dootuma woddoo nashwa ak mandi, dootuma mandi. Loolu laa gëñoon kolorandi ko Yàlla, waaye sama bakkan sànk ma réeral ma. Fa sawwalat taaral an nafsu bakkan al mudilla bay aji réeral moo taaral lii ñel ma. Wa shahwatu bànneex al mudilla bay aji toroxal, al muzilla tay aji tarxiisloo moo ma taaral. An naa damtu ma naanaaleek al abtaala jàmbaar ya, ànd ak jàmbaar ya muy naankat sàngara yu bon ya. Wa aataytu ma jotlante al artaala ritlu ya, mooy kopp ya, kopp ya ñuy naanee. Wa adaatu ma sànk al waqaara weg, amatuma genn ak wegeel. Wartadaatu ma goox namp naan alxuqaara ñollu. Waaw, ba tey alxuqaar min asmail xam ne ndax day cor xelu ki ko naan. Wam tataytu ma war matal ku may gannaawu sàngara. Al kumaytu xam nga min asmail faras.
Waaw, sàngara yi dañ koy tuddee noonu ngir aji naan ji day mel ni fas woowu di bañ rek di cëppi cëppi. Wam tataytu ma war matal ku mayt. Watanaa saytu, xam nga arab lu mu bëgg ak lu mu ragal da koy jox tur yu bëree bëri. Waaw, moo tax sàngara bëri tur, arab yi dañ koo bëggoon. Waaw, ba tey arab yi sàggan yi dañ koo bëgg lool, yemaluñ ko dara. Watanaa saytu ma fàtt fàttlu a tawbata tuub tanaasiyal mayit kem fàtt fàttlu ab néew daal di naan, yemu ma ca continuer di naan. Summa lam aq na doyloowuma bi haatikumul marra ca yoon woowee seen fii taati abi murra ci topp iblis. Abu murra kunya ci iblis la, ndax ba waa Màkk di fexeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam di joxante xalaat, iblis ñëw feeñu leen ci melokaanu góor gu dëkk Najdu. Góor googa moom lañ daan wooye Abu murra. Xatta akaftu ba sax naa alal qandaris ca sàngara sa. Alqandaris aydan min asmaa'il xamr. Akaftu taqoonaa wala sax naa i'tikaaf, al ukuuf mooy dem taqoo jàkka ja sax fa. Aywa, fi yowmil xamis ba bésu alxamis. Wa bittu ma fanaan sari'a sahba di kuñ nërmeeli ñollu. As-sahba aydan min asmaa'il xamr, sàngara si nërmeel ma daaneel ma. Fi laylati ci guddi alxarra, yaani laylatul jumaa, guddi àjjuma gi nga xam ne mbokk dañ ko war a passé ci jaamu Yàlla. Waxaa yëgal ne ana man baadil kaaba aji feeñ njàqare laa li rafdil inaaba ngir fëgg gi ma fëggoon tuub ga la ma tuuboon kóllërante Yàlla dootuma ko def, maa ngi koy def. Naamin nadaama aji yokku ak réccu laa li waslil mudaama ngir jokku gi ma jokkoog ñollu sàngara. Shadidul ishfaaq aji tar ak ragal laa min naqdil midaaq ci firi gi ma firi kóllëre ga. Mu'tarifun aji tudd laa bil israaf ci ëppal fii abbi sulaaf ci góox gundux di góox góoxaat. Al abbu naanin wu bon la, mooy dangay naan min xayri mas. Waaw, borom saal ne woon na la booy naan wal tamussuhu massan, na nga koy muucu ndànk, waaye bu ko abbu di ko gundox gundoxal. Massu almaa wala taubbuhu abba. Fi abbi sulaaf ci góox sàngara. Lii mooy njàqare gi. Kon fa yaa qawmi hal kafaratun taarifunaha tubaa'idu min danbi wa tudni ila rabbi. Fa yaa qawmi ay yéen nit ñi, hal kafaratun ndax am na kafaara taarifunaha goo xam da ngeen ko xam, tubaa'idu goog dana ma soril min danbi sama bàkkaar, wa tudni mu may jegeel ila rabbi. Lii la laaj. Qaal Abu Zayd nee na falamma xalla bi mu feccee unshutata nafsihi fas raccentalu waxam ja. Nafsu mooy tafli li génn ci gémmiñ booy wax, waaye fii dafa taxaw taxawaay wax rek. Unshuta mooy fas gu yomba teg googu nga xam ne boo xëccee genn wàll ga rek, boo xëccee benn cat ba rek mu tekkee ko. Bi mu waxee ba jeexal waqada mu faj alwatra xaajo min ishtikaay bassihi ci jàmbat njàqareem. Innama ashku bassi al bas yaani al xuzn. Naajat nii la deyaaleeg man nafsi bakkan sama ne ma yaa aba zayd, waaw haadihi lii daal nuhzatu saydin posé occasion wu rëbb la. Fa samir wagal an yadin walis loxo wa aydin ak kàttan. Wa samaa banaynaha bi aydin yaani bi quwa kàttan. Rubba aydin ablaxu wala rubba kaydin ablaxu min aydi. Am na ci amsal arab yi rubba kayd ablaxu min ayd. Bëri na pexe moo xam ne la muy mën a lijjanti fa mën a yegg doole agu fa. Fa samir an yadin walis loxo wa aydin ak lan kàttan. Fantaxatu ma buur min majsami tukkee sama boofukaay fa ma boofoon intihaada shahmi kem buuruk jàmbaar. Ashahmu mooy jàmbaar ju ñaw, azakiyul alxadidul fuaad. Wan xaratu ma rocceeku mina safi ca sàppe ga inqiraata saxmi kem rocceeku fett ga. Wa qultu ma wax bayit yii. Wa qultu ma wax ba ma gisee ne li nuhza la pour rëbb, dama farlu rek sadd bayit yi.
أيها الأروع الذي فاق مجدا وسؤددا والذي يبتغي الرشاد لينجو به غدا إن عندي علاج ما بت منه مسهدا فاستمعها عجيبة غادرتني ملددا. Mu ne ayyuhal arwa'u, yow sang bi aji tiitle ci taar. Al arwa mooy asayidu alladi yaruuka jamaaluhu, sang bi nga xam ne boo jàkkaarloog moom taar bi dalay yéem ba tiital la, da ngay tiit ngir taaram bu ëpp. Ayyuhal arwa, yow sang bi tiitle ci taar. Alladi sang bi nga xam ne faaqa kawe na majdan ci tedd nga wa sududa ak cang. Walladi yow mi nga xam ne yabtaxi day sàkku arrachada njub, li yan ju ngir na muccee bihi ci njub gi xadan ëllëg. Maa la wax ne li yan ju daruratu shi'ri lorug way moo tax mu waxee nii, waaye li yan juwa fi'l mudaari bu ràggee ak waaw alaamatu nasbi muy fatxa gi da ciy feeñ. Yow sang bi, inna indi naka nekk na fi man ilaaja ma fajug la nga xam ne bitta fanaan nga musahada di ku ñu fogloo minhu ngir moom. Inna ilaaja ma bitta minhu musahadan indi. Ilaaja mooy ismu inna, indi di xabar bi ñu jiital ko, zarf bi mooy taxaw taxawaay xabar. Waaw, ilaaj min aalaja yuaaliju, masdar bi di ilaajan wala muaalaja mooy jànkuwanteeg mbir mi, jànkuwanteeg jàngoro ji mooy faj ko. Inna indi nekk na fi man ilaaja ma saafaras la nga xam ne fajug la nga xam ne bitta fanaan nga musahadan di kuñ fogloo fog minhu ngir moom. Fastamia dégg ko ajibatan muy lu yéeme. Xaadaran nii mujjal na ma yéeme ne ba daf maa mujj bàyyi mulat dadan may kuñ jëfandikool ñaari lexam. Alladi daani, alladi daani mooy safxata al unuq, safxata al unuq ñaari wàlli doq, sa doq gi fii tolloog sa lex bi wetu ndeyjoor ak bu càmmoñ, loolu mooy alladi daani. Muladdat ay mustaamilan ladi dayya, wala di daani mooy safxatal unuq. Wal muraadu mooy anni sirtu mutalafitan, maa ngi mujj di gestu talafut yaminan wa shimala ci ndeyjoor ak càmmoñ, min shiddatil xawf ngir ragal bu tar. Xaadarat ni muladdadan, maanaam dañ ci firee kuñ gëlëmal, koo xam dafa gëlëm daal bay gestu di xool wet gu ne. Ana man min saakini saruuja, maa ngi bokk ci way dëkkee saruuj, zawi diini ñadi woroomi diine wal huda ak njub. Waa saruuj yooyu nga xam ne ku leen xam-xam leen ci diine xam leen ci njub, ci laa bokk. Kuntu nekkoon naa ba sarwatin di borom koom-koom biha ca saruuj. Wa mutaan nekkoon naa ku ñu topp, musawwada ku ñu sangal, koo xam ne aw nitam dañ ko def muy ab sang. Sawwadahu mooy sangal na ko. Marba'i sama kër nekkoon na malafu duyuufi di tappukaayu gan ña, gan gu jóg rek sama kër la daan dal. Wa maali sama alal suda di lu ñu boyal lahum ñeel gan ña, sama alal dafa boyoon lu leen neex jël. Ashtari dama daa jënd alhamda canta billuha ci may. Alluha mooy jamu allahwatu, yaani al atiya mooy may. Waaw, dama daan maye ñu di ma sant, mel ni damay jënd cant gi billuha. Wa aqi may fegal al arda dar bil jada ci tab, sama tab laa daan fegee sama dar. Laa ubaali duma faale bi munfisin ci lu gànjaru, duma faale bi munfisin ci lu gànjaru taaxa lool alakuna fil basli ca yulli ga wan na daa ak tab ga. Bu may maye alal ju cher ju gànjaru duma faale ndax dama tabe. Uqidu damay taal annaara safara bil yadaa'i ca tundu, damay taal safara ca kaw catu montagne. Idan niksu boo xamee ne ku soxor ku bon ka amada fay na safaraam, ku bon ki fay safaraam ngir bëggul gan ku ko seen, fasul yéene berndel kenn, man damay taal sama safara ca kaw gan ku ko seen rek jaar fa, aji rañaan ju ko seen jaar fa moo bernde ko.
Wayaraani loolu moo doon seen aada, way woomal yu tabe yi dañ daan taal sawara guddi ci kaw montagne yi, aji tukki ju seen rek jaar fa, mu demee mu berndel ko. Moo tax mu ne uqidu naara bil yafaa'i ida niksu axmada. An niksu mooy ku tekkiwul dara, ku bon, ku soxor, addani allaim. Wa yaraani dana gis ma al muammiluuna way mébét yi dañ maa gisoon malaadan may wéerukaay wa maqsada di jubluwaay. Lam yashim mësta sentu sadin aji marmaru xondoñ, mësta sentu baariq yi sama melax fan sana mu delluwaat yashtaki di jàmbat asada maru xondoñ wa. Nit mësuma yaakaar ñëw delloog loxoy nen, ku ñëw rek ma faj soxlaam la déedéet. Wala raama mësta sàkku xaabisun aji tibbu safara, mësta sàkku xadxa zandi koccel sama doju beey fa aslada mu giim, maanaam taal koccel sama doj te tàkkul. Nit mën ñëw mësta ñëw tibb ci man safara te amul. Kinaay la waxin la ci ku ñëw ci man daal da nga fi jëlee dara. Taalama saada yàgg na bu dimbalee azamaanu jamono fa asbaxtu ma mujj wala ma xëy musxadan di kuñ taal. Jamono yàgg na maa dimbale defal ma li ma bëgg, loolu majaas la, ma doon kuñ texeel. Waaye nag fa qada atte allahu Yàlla an yuxayira mu soppi maa la nga xam ne kaana nekkoon na awwada di ma ko tàmmal, Yàlla soppi lam tàmmaloon. Lu tax bawwa a wàccee na moom Yàlla arruuma waa Ruum tubaab yi ardana ci sunu suuf.
Almaqaamatu assaalisatu wal ishruun.
Kañ baada doxnin gannaaw mbañeel tawallada goo xam ne juddu na.
Maqaama 23 Ash-shi'riya. Ash-shi'ru Mooy way, da ko askane way.
Maanaam tubaab yi nañ daan def ci cosaan ñëw di nangu ay réewi jàmbur.
Alxaaris bnu Hammaam.
Comme niñ ko defoon Sénégal, France ñëw yilif ko.
Xaaris nettali na qaal wax na nee na naba yëkkatiku na bii ak man.
Ñu tuddee istimar.
Bu arab waxee naba bi al manzil wala al makaan mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Te du istimar, istimar mooy ñëw ci am réew dundal ko def lu baax, waaye tubaab bi ñëw rey suñu réew yi li fi baax ne ko néew ñu jël ko yóbbu seen réew.
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man ma'laful watan miinu waayu dëkk ba fii sharqi zaman ca jamonoy ndaw.
Ponkal yëpp ñu yeew leen def leen ay jaam yóbbu jënd leen. Xam ne booba ay fas Ay fas lañ daan jëndee ay nit. Da ngay joxe nangami ponkal ñu jox la benn fas.
Wala ca ndaw Jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Buuri kàccoor yi moom la tubaab bi daan jaay ay fas di leen ko jaayee ay nit, ñu jël seen maam yëpp def ay jaam.
Li xatbin ngir mbambu
Maal asaf nag tey moom fii jamono toll tey nit ñi ñooy yeew seen bopp dem ci tubaab bi def seen bopp ay jaam moom.
Xashiya.
Waaye duñu daan ñëw fii jël ay jaam yóbbu, waaye tey nit ñi ñooy rey seen bopp naan ay barsa wala barsax ñu soobu ci géej gi dem libi ñu leen di jàpp def ay jaam.
Almaqaamatu assaalisatu wal ishruun. Maqaama 23.
Ñenn ñi dem buñ demee nangul tubaab bi loo xam ne jaam mooy la jaam di nangul sangam rek.
Mooy way, da ko askane way.
Ba waa wàccee na moom Yàlla arruuma ardana suñ suuf sa baxda deexnin gannaaw mbañeel tawalla da goo xam ne juddu na fastabaaxu ñu dagan lu xariira man wurumu képp koo xam ne saada foofu fiiru nañu moom mu waxida muy aji wéetal Yàlla.
Xaaris nettali na qaal wax na nee na naba yëkkatiku na bii ak man. Bu arab waxee naba bi almanzil wala almakaan mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Kuñ fekk mu nekk mu waxid kuy wéetal Yàlla di jullit rek ñu istibaaxa këram lu leen fa neex def.
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan miinu waayu dëkk ba Fii sharqi zaman ca jamonoy ndaw.
Nangu alalam jël waa këram def leen ay jaam. Waxawaw ñu làq kullama lépp loo xam ne istasara nëbbu woon na bihaa ca saru lii ñeel ma wama ak loo xam ne ba daa feeñoon na la mu fa amoon lu nëbboog lu feeñ lépp ñu jël.
Wala ca ndaw jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Fa tatawaxtu ma sànniku ma sànni sama bopp fil bilaadi ci réew ya taridan di kuñ dàq musharadan di kuñ dàngaaral.
Li xatbin ngir mbambu xushiya boo xam ne ragal nañ wa xawfin ak ragal koo xam ne Xashiya.
Fu ne maa ngi dem ajtadi maa ngi sàkku annaasa.
Almaqaamatu assaalisatu wal ishruun.
Ajtadi maa ngi yalwaan annaasa nit ñi baadama kuntu gannaaw ba ma nekkee min qablu ca bu njëkk mujtadan di ku ñu yalwaan, dañ ma daan yalwaan may saraxe, tey nag man maa yalwaan.
Maqaama ñaar fukk ak ñett ash-shi'riya. Da ko askane way.
Watura def na gis bii ci man xasaasatun ak ñàkk gu jéggi dayo. Wa yuusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Xasaasa mooy ñàkk gu tar.
Bu arab waxee naba bi almanzil wala almakaan barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Watura def na gis bii ci man xasaasa. Ata man naa danaa mébét laxaa ngir moom arada Damay mébét sax arada xalkandu maanaam dee xalak.
Mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan miinu waayu dëkk ba fii sharqi zaman ca jamonoy ndaw.
Moo gën a ñàkk ci muy dund. Wal balaaw waaye nattu alladi ga nga xam ne bihi ci moom tabaddada la tàqalikoo chamlu unsi wala chamlu unsi mboolem sama wéetal tabaddada tàqalikoo na bihi ci moom.
Wala ca ndaw Jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Mën nga koy jàngee wal balaaw alladi chamlu unsi mbooloom sama wéetal tabaddada tàqalikoo na bihi ci moom mooy istiba ubnati jàpp gi ñu jàpp sama doom bu jigéen parce que boo ne tabaddada chamlu unsi da ngaa jiital faa'il ci fi'lu te loolu daganut ci naxu.
Li xatbin ngir mbambu xushiya boo xam ne ragal nañ ko wa xawfin ak ragal koo xam ne xashiya.
Chamlu unsi day nekk mubtada rek jumlay tabaddada xabaram.
Almaqaamatu assaalisatu wal ishruun maqaama 23.
Kon nattu gi dëgg dëgg nag nga xam ne moom moo yàq sama àdduna mooy istiba ubnati jàpp gi ñu jàpp sama doom ji jigéen.
Ash-shi'riya. mooy way.
Asabiyu mooy ak njàppel.
Alxaaris bnu Hammaam.
Ne ishtaba allati doom ju jigéen ja nga xam ne asaruha jàpp nañ ko.
Xaaris nettali na qaal wax na nee na naba yëkkatiku na bii ak man. Bu arab waxee naba bii almanzil wala almakaan mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Li tuxtadaa ngir jotof ko ma war a fay alal pour ñu mën koo bàyyi. Fastabin birlul mexnati sama nattu wa mudda tàllalal yadan loxo ila nusrati jëm ci sama ndimbal.
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan miinu waayu dëkk ba.
Wa ajir nii làq ma min zaman Fat ma ci jamono ji faqat Jaara jeng na moom jamono waxtu daa jalgati na.
Fii sharqi zaman Ca jamonoy ndaw
Wa a'inni dimbale ma ala fakakibnati ci xob bi joti sama doom jigéen ja min yadil ida ci loxoy noon ya.
wala ca ndaw jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Fa bisaa ci lii daal boo ko defee tan maxi lay fare almaasimu bakkaar ya amman walis koo xam ne tamarrada fetteerlu na.
Li xatbin ngir mbambu xushiya boo xam ne ragal nañ ko wa xawfin ak ragal koo xam ne xashiya.
Wa bihi ci lii tuqbalu la ñuy nangoo al inaabatu tuub gi mi man ci koo xam ne tazahada dëddu dëddul na koo xam ne ma ngay jéema dëddu àdduna.
Almaqaamatu assaalisatu wal ishruun. Maqaama 23 ash-shi'riya.
Al inaabatu mooy dellu ci Yàlla, mooy tuub rek, yaani arrujuu ila Allah wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an yaatiyakum al azab
Mooy way. Askane way. Xaka alxaaris bnu Hammaam.
Wa anibu.
Xaaris nettali na qaal wax na nee na naba yëkkatiku na bii ak man.
Wa huwa moom Kafaaratun lii ma wax la kafaara la li man ñel koo xam ne zaaxa jeng na min baadi mahtada gannaaw bam gindikoo ku gindikoo mu yàgg mu jeng comme yow.
Bu arab waxee naba bii almanzil wala almakaan mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Lii mooy kafaara bakkaaram. Mu ne ko wala in qumta géej naa ne ndeem taxaw nga wala in qumta géej naa ne ndeem taxaw nga munshidan di yeebaane di sàkku nooy def ba ñu jéggal la sa bakkaar.
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan miinu waayu dëkk ba. Fii sharqi zaman ca jamonoy ndaw
Man de fa laqad fuxtu tudd naa murshidan di ak jubal, wax naa la yoon.
wala ca ndaw jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Faqbal nangul anu sa laabir ga wala hidaayat ak jub ga. Waskur te nga sant li man ñel koo xam ne hadaa jubal na la.
Li xatbin ngir mbambu xushiya boo xam ne ragal nañ ko wa xawfin ak ragal koo xam ne xashiya.
Wasmax te nga tabe al aana léegi amul ma dem te ñëw léegi léegi tabel bi la ci la nga xam ne yetta sannaa dana jàppandi li toxmadaa ngir santeef la, li toxmadaa ngir santeef.
Almaqaamatu assaalisatu wal ishruun.
Qaala Abu Zayd Abu Zayd nee na falamma atmamtu bi ma mottalee hadramati sama wax ju bari ji.
Maqaama ñaar fukk ak ñett ash-shi'riya. Ash-shi'ru Mooy way.
Alhadramatu mooy alkalaamul kasir.
Xaka alxaaris bnu Hammaam.
Wa uhima def def leloo almasulu ku ñu laaj ci sidqa kalimati dëggu sama baat.
Xaaris nettali na qaal wax na nee na naba yëkkatiku na bii ak man.
Mu defe na li ma wax dëgg la.
Bu arab waxee naba bii almanzil wala almakaan mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Wax mu wax mu araahu la ko xirtal. Xam nga xam wax mu mooy la gën a sori la gën a suufe ci darajaatu xam-xam.
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan miinu waayu dëkk ba.
Waaw, mbir mi day commencé ci waxmu mooy li may xiila xaala lii la wala lële la la gën a woyof nga xam jàppoo ko lool mooy li ngay wax mu.
Fii sharqi zaman ca jamonoy ndaw wala ca ndaw jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Bu dee ñaar yëpp dañoo yem ci yoon mooy lan? Shakku. Bu dee am na loo gën a jàpp ne loola muy lan?
Li xatbin ngir mbambu xushiya boo xam ne ragal nañ ko wa xawfin ak ragal koo xam ne xashiya.
Zannu. Loolu moo baax de boo jugee ci foofu nag yegg ci ilmu xam ne lii la. Waaw, xam it nekkaat ay darajaat nga xam ilmul yaqin xam koo xam ne ànd naag loolu jugee fa dem ca
Almaqaamatu assaalisatu wal ishruun. Maqaama 23 ash-shi'riya.
aynul yaqin nga xam ne moom doonatul xam waaye da nga cee tëg bët gis.
Ash-shi'ru mooy way.
Weesu ko dem ca xaqul yaqin.
Askane way. Xaka alxaaris bnu Hammaam.
Mu ne wa uhima def def leloo almasulu sidqa kalimati araahu xirtal na ko alxaramu boon sopp lool ilal karami jëm ci tabe bi muwaasaati ci sama dimbal.
Xaaris nettali na qaal wax na nee na naba yëkkatiku na bii ak man. Bu arab waxee naba bii almanzil wala almakaan mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Alxaram mooy shahwatu laxmi man da ngaa namm ndawal sa xel nekk bi loolu mooy xaram.
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan miinu waayu dëkk ba.
Waaye luñ jublu fii mooy dafa bëgg a tabe.
Fii sharqi zaman ca jamonoy ndaw
Wa raqabahu xemam loo ko alkalafu cofeel kalaf mooy da nga sopp ba jeng jëm ca mbir ma bi xamlil kulaf ci yenu coono ya.
wala ca ndaw jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Alkulaf moom mooy jamu kulfa
Li xatbin ngir mbambu xushiya boo xam ne ragal nañ ko wa xawfin ak ragal koo xam ne xashiya.
fii muqaasaati ci jànkuwante ak man. Fa radaqa mu mosal lii ñeel ma alal xaafirati ca saasa ci njëlbeen mbir mi radaqa lii mosal na ma maanaam jox na ma dara.
Almaqaamatu assaalisatu wal ishruun. Maqaama 23 ash-shi'riya.
Wa nadaqa ba tey mu mosal.
Ash-shi'ru mooy way, da ko askane way.
Waaw, an nadqu mooy ndox muy ball di ñëw ñu ne nadaqal ma liñ ci jublu fii rek mooy maanaam radaqa mooy mosal na ma tuuti rek.
Xaka alxaaris bnu Hammaam. Xaaris nettali na qaal wax na nee na naba yëkkatiku na bii ak man.
Fa radaqa lii wa nadaqa lii wa nadaqa lii mu mosal ma bil ilmi ci dëhël alwaafire yaa ji lëw.
Bu arab waxee naba bii almanzil wala almakaan mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Fan xalabtu ma walbatiku ilaa wakri jëm ci sama tàgg ma.
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan miinu waayu dëkk ba.
Fari'an di aji bég bi nutxi makri ci fajuk sama aajo wala ci fajuk sama pexe mi ma doon pexe sotti na jëlee naa ci dara.
Fii sharqi zaman ca jamonoy ndaw
Waqad xasaltu am naa min sawxil makida ci tëgg pexe tëgg gi ma tëgg ay pexe amee naa ci ala sawxi sarida ci wan na soos wala supp.
wala ca ndaw jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw. Li xatbin ngir mbambu xushiya boo xam ne ragal nañ ko wa xawfin ak ragal koo xam ne xashiya.
Asarida mooy mburu mi tooyal ci ñeexu ndawal jaxase ko ndawal.
Mooy mburoog yàpp.
Almaqaamatu assaalisatu wal
Moom la shaa'ir ba waxoon: ida mal xubzu ta'dumuhu bi laxmin fa daaka amaanatallahi saridu.
Maqaama ñaar fukk ak ñett. Mooy way.
Nee na ida mal xubzu, saa boo xamee ne mburu, ta'dumuhu, da nga ko rënd, bi laxmin, ci ndawal, Fa daaka, loolu mbay mooy asarid.
Xaka alxaaris bnu Hammaam. Xaaris nettali na Qaal, wax na, nee na naba yëkkatiku Na bii ak man.
Ne amaanatallah boo gën. Ida mal xubzu ta'dumuhu bi laxmin fa daaka amaanatallahi saridu.
Bu arab waxee naba bii almanzil wala almakaan.
Jàngun ko ca shawaahidu muqaddimatul koki.
Mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Wa wasaltu, ma jokk, min xawkil qasida, ci rabbu rabbu qasida gi.
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan, Miinu waayu dëkk ba.
Xaaka xaw ko Mooy rabbu, xaaka yaxuuku.
Fii sharqi zaman, ca jamonoy ndaw.
Xaaka ashira mooy rabbu na way wi. Ilaa lawkil asida, jëm ci sàqami laax.
Ca ndaw Jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Xasida gi ma rabbu may na ma amee ci laax bu may sàqami. Qaal Alxaaris ibnu Hammaam nee na fa qultu lahu, ma ne ko: subhaana man, maa ngi tudd sellu Yàlla mi nga xam ne abdaaka, moo la fent yow.
Li xatbin ngir mbambu xushiya, boo xam ne ragal nañ ko, wa xawfin ak ragal goo xam ne xashiya
Fama mbir mu màgg, azama, màggal na, xudaaka, say wor, Wa ahbasa, bonal na, bidaaka, say bidaa.
almaqaamatu assaalisatu wal ishruun. Maqaama ñaar fukk ak ñett ash-shi'riya.
Boo ko waxee lii, fastaxraba, mu kekk fi daxiki, mu reeba Suma anshada, topp mu sadd.
Ash-shi'ru mooy way. Waskane way. Xaka alxaaris bnu Hammaam.
Xayra murtabik, doonul aji ngëbu, doonul ku ngëbu ci ab ban wala ci ngiroo yu mel noonu.
Xaaris nettali na qaal, wax na, nee na naba yëkkatiku na bii ak man.
Mu wax ma lii, mu ne: Ish bil qidaa'i fa anta fi dahrin banuhu ka usdi bisha.
Bu arab waxee naba bii almanzil wala almakaan, mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Ish, dundal, bil qidaa'i, ci war, del naxay, del war. Subhanallah, fa anta yow fii dahrin, yaa ngi ci jamono joo xam ne banuhu, doomi jamono ji yëpp, ka usdi bisha, dañoo mel ni gaynde biisha.
Tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan, Miinu waayu dëkk ba.
Waaw, biisha masadatun la, masada mooy àll bu bëri gaynde.
sharqi zaman, ca Jamonoy ndaw.
Waaw, jàng ko ca laami dafaal.
Wala ca ndaw Jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Suuf si nga xam ne dafa bëri nangam. Nga ne masbaatun, waaw, dafa bëri sabo, mooy ay ndegment, wala masadatun, mazabatun, mooy kasiratu dhi'bi.
Li xatbin ngir mbambu xushiya, boo xam ne ragal nañ ko, wa xawfin ak ragal goo xam ne xashiya.
Mazabatun. Aywa, biisha benn àll la boo xam ne neneen ci Yaman la, àll bu bëri gaynde. Wa adir wa adir, na nga wëndeel xanaatal makri, xeej ba pexe la, xatta tastadira, ba dana wëndeelu raxal maïcha, gën nuk dund bi, del pexe ba am loo dundee rek.
Maqaama ñaar fukk ak ñett ash-shi'riya. Ash-shi'ru mooy way. Askane way. Xaka alxaaris bnu Hammaam.
Wa sit rëbbal saada yasidu lam yasid sit rëbbal an nusura tan ya tan Jamu nasru tan.
Xaaris nettali na qaal, wax na, nee na naba yëkkatiku na bii ak man. Bu arab waxee naba bii almanzil wala almakaan, Mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Picc moomu di lekk medd. Fa in taxadara, bu ngantañ loo sa idwa. Am ngaa xurfaan.
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan, miinu waayu dëkk ba.
Fa in taxadara, bu ngantañ loo sa idwa ak rëbbam, bu dee mënoo rëbbu tan mi, faq ma na nga doyloo bi richa, ci donk ba, Bi richa, ci donk riche.
Fii sharqi zaman, ca jamonoy ndaw. Wala ca ndaw jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Boo mënta jot tan mi, fexeel ba am cay donk rek. Mooy liggéey wuti lu rëy daal, boo ko mënee am baax na, boo ko amul nga jéem a am dara lu mu tuuti tuuti.
Li xatbin ngir mbambu xushiya, boo xam ne ragal nañ ko, wa xawfin ak ragal goo xam ne xashiya
Waj ni wittal asimaara meññit ya. Fa in tafutka, buñ la faatee, farad di na nga gërëm loo nafsaka, sa bakkan, bil xasisa, ca mboob ma. Wutil meññet ma ca kaw garab ga, boo ko mënta am ñax mi doy na.
almaqaamatu assaalisatu wal ishruun.
Mooy la ma waxoon léegi rek. Wa arex, noppalal fu aadaka, sab xol, noppalal sab xol.
Maqaama ñaar fukk ak ñett
In nabaa, bu yëkkati koo, daxrun, jamono, na nga noppal sab xol minal fikari, ca xalaat ya, almutisha, ya di way tooyloo.
Mooy way. Waskane way. alxaaris bnu Hammaam. Xaaris nettali na qaal, wax na, nee na naba yëkkatiku na bii ak man.
Fa taxaayurul axdaasi, juyuloo xew-xew yi.
Bu arab waxee naba bii almanzil wala almakaan, mooy barab bi daal dëppoowul ak man, neexul ci man.
Xew-xew yi ni nga xam lii xew tey, bu subaa mu jugee bi leneen xew. Loolu yuudinu mooy déclaré bistixaalati kulli aïcha, soppeeku bépp dund. Xew-xew yi ni muy demee moo ñuy wan ne dund gu ne rek nu mu mën di mel dana soppeeku.
Moo tax mu ne naba yëkkatiku na bii ak man malaful watan, miinu waayu dëkk ba.
Li wax ne dawaamul xaal minal muxaal.
Fii sharqi zaman, jamonoy ndaw.
Dawaamul xaal mooy saxu mbir mi, mbir mi nga nekk nga sax ci ba faw faw, loolu minal muxaal lu jomb la. Mbir mi day mel nii tey, bu subaa mel na neen.
Ca ndaw Jamono ci sama njëlbeenu jamono mooy sama jamonoy ndaw.
Almaqaamatu althaminatu wal arbaun alxaraamiya.
Li xatbin ngir mbambu xushiya, boo xam ne ragal nañ ko, wa xawfin ak ragal goo xam ne xashiya.
Maqaama bi mooy ñeent fukk ak juróom-ñett. Ni.